Est-ce que nekkul am na lu mu soxla ci combat bi ba tax mu wàññi poids bi? Loolu dinañ ci ñëw après ñun ak moom ci question yi. Ndax Eumeu Sène dafa pare bëre combat bu yàgg ak Emi François Gomis? Ndax Eumeu Sène dafa pare pour yóbbu Franc à l'usure? Nañ ci ñëw ci kanam. Waaye loo ci munti xew daal mooy liggéey na. Na mu tolloon bañ koy njëkk a gis ak ni mu toll nii bokk. Wàññi na poids am moom Eumeu Sène. Muy noonu. Doudou Sané ngi noonu, egsi na. Ndeysaan, lamba ngi nii. Eumeu Sène a ngi noonu. Cey lamb, ku naan maa xam lamb ne ko bàyyil ba dimanche. Billaay bu dimanche ci boo wëree ba dem këng waxi mag dem nañ daali bàgg daal di war mbaam. Waykat yi rek di way, tëggkat yi di tëgg, ñun waxkat yi di wax. Boobaa ngay xam ku xam lamb, boobaa ngay xam lan mooy lamb. Ngi noonu. Lamba ngi noonu. Pawlish Mbaye ngi noonu, mooy wax ak Eumeu Sène moom Pawlish. Ndeysaan. Pawlish a ngi wax ak moom. Eumeu Sène a ngi noonu di waajal tuus. Ndeysaan. Mu ngi noonu.
Léegi waaw, ñu def une minute de silence ngir Pape Moussa diggante Eumeu Sène.
Mu ngi noonu joo, Eumeu Sène a ngi noonu. Wax naa la ko, ndaanaan la. Saa yu génnee Pikine dañuy génn, saa yu Pikine soxlaa mu génn.
Bu soobee Pape Moussa kenn la woon ci Eumeu Sène, nekkoon écurie Tay Shinger, amoon jom, am fulla, am personnalité, am dignité. Eumeu Sène jaral ko lu nekk.
Mu ngi noonu, yàlla ko yàlla yërëm, xare ko àjjana. Mu ngi noonu, une minute de silence la woon pour Pape Matar.
Ndeysaan, moo ngi noonu di bokk door ay gauche droite.
Ayca, tuus moo ci des, mu war a tuus moom Eumeu Sène.
Ndeysaan fu mu jëm moom Eumeu Sène am na ñu muy waxal. Ndeysaan waaw waaw, wuy loolu maa la ko wax. Ndeysaan drapeau baa ngi noonu Pape Sarr yor. Mu ngi noonu. Waaw waaw. Waaw waaw, njug mu sax la loolu. Eumeu Sène a ngi noonu, xaacu na. Ngi noonu, loolooy tuus mi.
Paa bi day jaabante rek.
Waaw waaw, wuy loolu joo, loolu dafa doy waar. Waaw waaw, Eumeu Sène a ngi noonu. Laay laa, waaw waaw. Hey Eumeu Sène, deretam tàngee rek nga xam ne gaynde la. Maa la ko wax. Waaye borom, waaye kii du toog yow. Waaye toogal waay yow. Ah, man daal suqu mbër yi jaaxal nañ. Waaw waaw, lii rafet na waay. Wuy loolu. Cagi gin gigin. Waaw waaw, gigin gigin. Ah waaw, waay cosaan waay, lii yàgg na ci mbër. Mu ngi noonu. Alaaji Mbay Dogo xamul lii fecc la xam. Ndeysaan wuy loolu. Eumeu Sène a ngi noonu dem ci tëggkat ba. Mu ngi noonu moom Eumeu Sène jóge na ca géwël ba ma ngay dem.
Day dem, day dem de, day dem de, bul dem, bul yéeg baay. Day dem de.
Eumeu Sène a ngi noonu ci tuus ma ba léegi. Waaw waaw. Waaw waaw, lii cosaan la yow.
Loolu cosaan la. Waaye ñibbi na ci ay mbokkam waaye moom Eumeu Sène. Laa ilaa wuy loolu. Waaw waaw. Jëg. Seet tet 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 tet. Loolu cosaanu démb la, aada la. Am na ku ñëw, Boy Niang. Boy Niang la wala? Am na ku ñëw. Waaye yow kii kan la yow? Yow kii kan la yow? Du Boy Niang kay, waaye kan la? Eumeu Sène a ngi noonu. Eumeu Sène a ngi noonu di ñëw. Boy Niang ñëw na. Fils de De Gaulle mu ngi noonu, Boy Niang. Waaw waaw. Xale baa ngi noonu joo. Boy Niang fils de De Gaulle ñoo na soutenir magam, mu ngi noonu moom Boy Niang. Wax naa la ko. Pikine gépp dañuy nekk ci ginnaaw Eumeu Sène, dañ koy topp. Bis bee toll noonu. Boy Niang ngi noonu joo. Ma ngay yëngal tribune ba. Léegi mu egg ci Eumeu Sène. Moom Boy Niang. Boy Niang ngay ñëw. Boy Niang ngi noonu. Laay laa waaye borom drapeau bi moom du ñu may wala Boy Niang mooy drapeau bi. Boy Niang tegal sa drapeau bi. Waaw waaw, mu ngi noonu ndeysaan. Boy Niang ngi noonu yor drapeau Pikine bi. Waaye ñaan ak Boy Niang nañ toog waay. Ndeysaan di dafa rafet waay. Mu ngi noonu. Waaw waaw, Pikine a ngi noonu, lii mooy Pikine. Lii mooy Pikine. Waaw waaw, ñu ngi noonu. Waaw waaw, ma seen bu Gisee lii deretam day tàng. Maa la ko wax. Ñu ngi koy kañ moom Eumeu Sène. Di ko tagal ay maamam. Wax naa la ko. Samba Xuyaan mooy maamam moom Eumeu Sène. Mu ngi noonu. Lu yëngala ne la ko yëngala ko doole. Laay laa Pikine la ak Parcelles cey loolu. Cey dimanche. Dina mel ne tuq su bënn saañ ba réer de. Maa la ko wax. Eumeu Sène dongali jaar ni. Ami François Gomis dongali jaar ni. Ñu war a daje. Laay laa loolu njarndem la.